Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu mu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci weeru tedd bi ñu nekk, di weeru safar, di ñaan suñu borom mu yegg ci bis bi ak jàmm te dundale ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Di nuyu bu baax a baax kilifa gi nga xam ne moom la ñu fekk si fii, muy Cheikh Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal plateau bi, di jël nuyoo boobu di ko teg ci sëñ Abdou Khadir Ba, mu yàggale ko ci mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yëpp. Laaj la bu am solo, Rawdu Rayaahiin, ku ne xam ne ne daana am ay activités yu am solo yoo xam ne daana ko taxawee ci biir màggal gi, muy activité culturelle. Ñu fàttali rek ne daayira boobu mi ngi sosu ci 2002 ci nekkuk Cheikh Salih Mbacké. Moom moo ko sos, wëlbatiku jox ko tur woowu mu tudd, muy Rawdu Rayaahiin. Muy tur woo xam ne it sëriñ bi ci boppam daana ko tuddee ay école, daana ko tudde it bi mu nekkee ci yéen Jolof ay tool yoo xam ne benn la ci turi tool yi mu amoon ci yéen Jolof, tudde woon ko ko. Yaakaar naa loolu lépp jataay bi du ko maye. Waaye liñ ci xam mooy sëriñ bi it, muy sëriñ Saalix, moom moo ko jox hadaf bi tax ñu sos ko, mu sos ko, muy jubluwaay bi, muy ne nañ nekk mbooloo moo xam ne seen yëngu mooy tasaare xam-xam ak di ko jàngale. Fexe ba turaasul islam bi mu mën a tasaaroo ci àdduna bi yëpp, ndax li fi Sëñ Tuubaa bàyyi njariñ kese la, te xam-xam bu leer la bu set. Aajo woon na ay ndaw yu taxaw fas yéenee jël woote boobu, tasaare ko ba àdduna bépp mën cee jot. Lu kon moom moo ko jox jubluwaay bi. Ginnaaw boobu it ñu dem ba mu am ak relation lool ak comité d'organisation bi, mu am ay activités yoo xam ne daan na ko def ci biir li nga xam ne moom mooy màggal gi. Activités yooyu, ku ne xam ne ne daana waajal màggal gi avant bis bi di ñëw ci activités yi mu ci daan def. Bokk na ci mooy ay conférence yoo xam ne Rawdu Rayaahiin daana ko amal ci penc yi nga xam ne ñooy mag ñi toppoon sëriñ bi radiyallahu anhu. Loolu jubluwaay bi mooy dajalewaat mbokk yi féete ci kër googu noonu day bokk, ñu dajale leen ci benn bis, waaye fexe ba jàngalewaat, tasaare message u Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi nga xam ne li ko taxoon a jóg mooy yeesal lislaam ak indi fi leeral jaamu Yàlla gu leer nañ. Loolu yi dinañ fexe ba ci bis boobu ñu jàllale ko. Waxtaan yooyu def nañ ko ci kër yu bare bari. Xam ngeen ne ren jii it daana ko amal ci ba tànnoon thème yi, ba tànnoon ñu ko war a def, waaye ku xam contexte bi ni mu demee, xam ne bokk na ci jataay yooyu mu daan amal, nga xam ne ñu ngi ko waroon a defee ci kër sëñ Mbàkke Kajoor, njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, waroon koo defee ci kër sëñ Mouhamad Lamine Gaye Jëmooy. Ñaari jataay yooyu, ku ne xam ne ne sàmmonte gu Rawdu Rayaahiin sàmmonte ak contexte bi moo tax da leen a randal ba yeneen jëmmi jamono. Ne xam ne ne jataay boobu jubluwaay ba su amee jubluwaay ba kon dootul mën a am, te loolu bu boobaa njëriñ li du bari, ndax dañ doon bëgg suñ koy def njaboot bi yëpp fekk ko.
Kon activité yooyu amatul daal fi mu
Activité yooyu moom amul. Activité yooyu nga xam ne mooy waajtaayu màggal gi moom, dañ koy toxal ba yeneen jëmmi jamono. Lii ma la wax ni mooy dafa safaanoo ak jubluwaay bi moo tax. Bu fekkee dañ ne mën nañ koo defee ci kër ga, mais yenn ci ay nit ñoo koy teewee, jubluwaay bi taxoon Rawdu di ko def kon suba doon mooy dajale njaboot gi.
Macha Allah.
Te dañu bëgg njaboot gépp daje ci mboolem ko aju ci kër googu noonu fekke ko, ñu waxtaane fa lislaam, tomb bu am solo boo xam ne dana fés, dana xaw a laal tuuti dundiinu wala li gën a ràññu ko ci mag moom nga xam ne moom lañ fekk. Loolu moo tax ñu ne kon ndegam loolu jubluwaay bi mooy ñëpp fekk ko, kon dañ koy bàyyi ba contexte bi ba Yàlla beneen at ñëwaat ba nga xam ne dinañ mën a amalaat contexte bi ci waxtaan yooyu noonu ci beneen contexte boo xam ne du bokk ak contexte bi nga xam ne ci la ñu nekk. Kon ñaar yooyu nga xam ne moom lañu amoon, nga xam ne bu weeru safar masaana tàmbali rek dinañ ko waajale, yooyu moom dañ ko dindi ngir contexte bi ñu nekk. Am na it conférence boo xam ne dina koy amal ci guddig màggal bi, muy al muhaadara layliya bi. Boobu moom dina am, waaye dañ koy amee ci façon bi nga xam ne moom lañ mooy fexe bay jaar ci xarale yu bees yi. Mais duñ sàkk mbooloo mu baree bari di ko teewe.
Maanaam visioconférence lay nekk.
Ci lay jaar. Bu ko defee ki nga xam ne ñaar, ki nga xam ne mooy def conférence bi ak ki nga xam ne moo koy modéré ak yenn ci journaliste yi koy jël si direct, danañ fexe ba lëkkale ko ak réseau yi nga xam ne ñooy kër Sëriñ Tuubaa yi, ñu fexe ba kenn ku nekk fa nga nekk nga mën koo def, ñu mën koo def direct, kenn ku nekk fa nga nekk nga mën di ko seetaan. Bu ko defee nag Ni mu daan amee ci kër Sëñ Tuubaa gi, nga xam ne buñ du 22 heures bu jotee ginnaaw gee ñëpp daje ci baas ba, loolu moom ren dañ koo changé ngir contexte bi ñu toll. Nadwa sabaax bi moom it, li ma waxoon ci muxaadara bi rek noonu lay demee, conférence su ngoon gi.
Maanaam mooy lan?
Table ronde bi nga xam ne daanañ ko def ci suba gi, di ci dajale ay boromi xam-xam yu wuute, ay jógewukaay, ñuy waxtaane tomb yoo xam ne day laal lislaam, laal dundinu doomu aadama yi. Loolu it ku ne xam ne dañ koy sensé léegi, kenn ku nekk fa nga nekk lañ lay jox nga defe ko fa.
Jërëjëf.
Bu ko defee loolu it ci taxawaay yi nga xam ne Rawdu teel na koo bàyyi xel ngir sàmmante contexte bi nga xam ne ci la ñu toll. Moo tax mu doxale noonu nga xam ne noonu la doxale waxtaan yi nga xam ne ñu bari daanañ ko xaar di ko bàyyi xel.
Kon dinaa ñëwaat ci yeneen tomb yi.